Ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal yéen ñi suivre chaîne bi di Xalaat TV. Ñu leen di dalalaat ci seen jàngatu bés bi. Tey dañuy ñëw ci l'après événement wu jeudi 16 mars 2023 bi ñu génn, muy bés boo xam ni ba tey yëf yaa ngi suivre son cours, mais bi yoon gars yi dañoo franchir beneen étape. Mën nañ ne atteindre nañ le sommet ci jaay doole bëgg a dugal Sénégal ci niveau bu mësul yegg. Ndax bu njëkk mën nañ ne attaques yi ci Ousmane Sonko dong la yemoon ak waa partem ñoo newoon les cibles. Ñu dem ba ci biir jublu ci ñi nga xam ne yoruñu carte membre Pastef, mais soit ay activiste lañ wala sympathisants yu gis seen bopp ci projet Pastef, ñu jàpp leen di tëj. Ñu demaat ba ci kanam ciblé képp kuy journaliste, njiital mouvement mbaa beneen parti politique, wala ngay porteur de voix te yëkkati sa kàddu ci jaay doole gi Macky Sall nekkee. Ñi ñu faagaagal leen, ñi ñu jéem leen a rey antuwul, ñeneen ba waxtu bi ñuy wax ak yéen ñoo ngi ci kaso bi. Ñu foog ni fa la Macky Sall di yam, mu tëj ci actionnaire u plateforme bii di Kopar Express, site bi nga xam ni képp ku am soxla mën nga ko faa dugal, sénégalais yi mën laa jàppale ci wàllum xaalis. Ñu teg loxo kenn ci actionnaire yi, ndax lan? Parti bu ci mel ni Pastef dafay lancer ay campagne pour financer ay activité am. Mais tey nag dañoo gën a yéegal niveau bi, li wolof naan cokkal fi la nguuru Macky Sall tollu. Nee nañ léegi ba ci hôpital bi Ousmane Sonko fajoo woon gannaaw bañ ko pompé ab tooke bu kenn xamul lu mu doon, bërëb bu fajukaay boobee di suma assistance la ñu nekk di bëgg a éliminer ba jàpp ki ko moom muy docteur Babacar Niang. Lu tax nag cas bi ñu décidé def ci benn vidéo spéciale mooy depuis démb la ñu seetlu benn campagne de manipulation buy jéem a gëmlu askanu Sénégal ko docteur bi newul ni li Ousmane Sonko fajoo hôpitalam moo tax ñu dem jàppi ko. Waaye nee nañ nervi Bamba Fall bi ñu yóbboon foofee ci hôpitalam ba mu faatu moo tax ñu teg ko loxo, ndax nee nañ dañ ko négligé, faale wuñ ko woon, moo tax mu wuy ji suñu borom. Kaaw Doudou Fall moomee nag muy nervi bi ñu ray Médina, bu ngeen seetloo depuis lors mosuñ cee wax, ba ci publication Facebook bu gën a ndaw defuñ ko ci, ndax même bu dul dara diine moo ñu njëkk a sant ñuy wormaal ku faatu. Donte kookee dafa newoon ci lu neexul Yàlla ba loru ci, dañ ne li gën mooy nga noppi boo ko mënul seede lu baax. Ñun ci position bii lañu newoon depuis lors, donte ñun ñëpp xam nañ nu mu demee. Waaye nag bu fekkee ni kookee wuy ji suñu borom, ay mbokkam ak i jegeñaaleem nangu nañ ñu utiliser deewam, jëfandikoo néewam di ko politiquer, dem ba bëgg ci tëj la hôpital boo xam ne ay boromi njaboot ñoo fa ne di fa dàq seeni wërsëg, dem ba jàpp ci un père de famille te lépp ñu teg ko ci tappal ak wax lu dul dëgg, di ci régler ay compte parce que opposant sàngam dafa fajoo. Su boobaa nag dañuy ñëw leeral sénégalais nga xam ne bëgg nañ leen nelawal. Balaa ñuy ñëw ci expliquer leen ni jàpp docteur Babacar Niang li ko jur mooy la fa Ousmane Sonko fajoo, li kott moo ko waral, ak tamit lan la ci Macky Sall jublu jëmi jamono. Dañuy taxaw d'abord ci Doudou Fall bi ñu bëgg a utiliser ngir sàkkal pexe waa suma assistance. Kookee mooy kan, ci yan circonstance la faatoo?
Mame Mbaye Niang ne doit pas être seul dans ce combat. Damaa bëgg bu subaa ñu mobiliser gu Mame Mbaye Niang. Ñoom bu leen jaralee fukk nañ jaral 100. Xanaa sax ministre buñ koy fal dina am enquête de moralité. Waaye nga bëgg a nekk njiitu réew, dëkkee tëddee doomu jàmbur yi, dëkkee sosalaate, dëkkee yàqalalu réew mi, mais duñu nangu loolu. Dama nii gat sa gat sa la wax, waaye ñu ciy deewee caw sa xiir gu metti. Dëkk bi meeru Ndakaaru defu fi tus.
Donc ci procès Mame Mbaye Niang ak Ousmane Sonko, loo xam ne yoonu Bamba Fall newu ci, lu dul bëgg dunguroog dégg waa góor mbaa Macky Sall kontaan daal di koy fal moo ko ci dugal. Moom Bamba Fall moo jël ay jeunes soppi leen ay nervi, jox leen ngànnaay pour ñu xeex.
Rey ñi nga xam ne dañ ne dañuy manifester ngir ne injustice bi ñu bëgg a teg Ousmane Sonko ànduñ ci. Kenn ci jeunes yooyu ànd ak moom Bamba Fall di Doudou Fall mii ngeen di seen, mu bokkoon ci ñu yore woon ay jaasi pour raye, jël ay bakkan, parce que moom nee na lu ko Bamba Fall sant loolu lay def.
Laxatuwuñu, demuñu fenn, bougéwuñu centimètre. Ñun suñu digganteeg Bamba laajuñu kenn avem, laajuñu kenn avem. Des fois nag ñu ne ñu dañoo reew ak dañoo yaradi ko, mais du loolu. Fi ñu toll ci Cheikh Ahmadou Bamba Fall la, ndax nit boo xamul ni nga koy def, ni mu la def moo tax. Cheikh Ahmadou Bamba Fall, man personnellement, ni mu ma def mënuma ko fayee lu dul lu mu ne waaw ma lu mu joxoñ ma dago ko, bu nee weex na ma ne ko tàll, bu nee ñuul na ma ne ko kukk.
Donc moom Doudou Fall mii ngeen di dégg, laataa muy faatu ci lii la newoon, pacte bii la signé woon ak Bamba Fall. Dégg nañ nag ñu bari ba cay mbokkam naan nekkul nervi. Foofu dañ ciy taxaw tuuti leeral lan mooy baatu nervi, lu muy signifier. Baatu nervi boo ko tekkee ci wolof mooy koo xam ni dafay dox ci ndigalu beneen doomi aadama, maanaam koo xam ni dañ koy yabal ngir muy xupp, maanaam di menacer, gaañ wala di rey. Le mot nervi lii lay tekki. Te bu ñu sukkandikoo ci signification boobu noonu, Doudou Fall effectivement nervi la woon, ndax waxal na ko boppam, nee na lu Bamba Fall joxoñ mu dagg. Te ci procès Ousmane Sonko Mame Mbaye Niang, Bamba Fall dafa woo ay nitam ngir ñu dal ci kaw képp kuy manifester Médina. Moom Doudou Fall bokkuñ ci ñu yore woon ay ngànnaay ngir jël ay bakkan ci ñoo xam ne defuñ ko, waxuñ ko, jotewul ak ñoom dara, lu dul nee nañ dañoo bëgg manifester. Donc lii faamu leer, Doudou Fall dafa jugoon ngir dal ci kaw ay doomi jàmbur pour lu neex benn jëmm. Ñamu jugoon nag ngir faat leen gën koo bëgg seen bakkan. Te diine moo ñu sant ku jóg ngir faagaagal la nga rayanteeg moom, bàkkaar du la ci fekk, mbugalu yowmal xiyaam kazalika. Kon ci deew Doudou Fall, bu amee benn nit bu ñu war a topp ci yoon, du kenn ku dul Bamba Fall, ndax moo tay lay bakkanu doomi jàmbur ngir ñu dem dal ci kaw ñoo xam ni dañ doon manifester, loo xam ne yoon moo leen ko may. Droit de résistance ak bu ñu may bépp citoyen la. Ku jóg nag pour ne loolee du fi am ba mu jar la gàddu ay ngànnaay, na nga assumer ses responsabilités ak mboolem lu la ci mën a fekk. Pour ñun, génn àdduna Doudou Fall leçon la war a nekk pour képp kuy nervi, képp ku ñu yebal pour ngay dem di dal ci kaw say moromu sénégalais, rawatina ñoo xam ne yéen a bokk benn koñ. Ndax waxoon nañ ko, dañ koy bamtuwaat, askan wi moo dul nangoote ay nit jóge fële di dal seen kaw, ñuy taxaw di leen seetaan. Nervi, policier ak gendarme ñoo ci bokk yem. Donc leer na léegi ni deew Doudou Fall yoonu waa suma assistance newu si. Yóbbu nañ ko hôpital comme képp ku loro woon ci manifestation yi fi jot a xew, suñu borom ñëw ba kanam des. Léegi nag question bi ñëpp di laaj mooy lan moo tax doomi aadama yàgg dee ci hôpital fii ci Sénégal gannaaw ay gaañu gaañu, te kenn mësul topp directeur hôpital mbaa médecin ya ko doon jàppale, ndax dañuy xam ne Yàlla moo ñëw. Waaye ci kaaw Doudou Fall, ñu ne borom hôpital bii di suma assistance fañ ko yóbbu woon muy docteur Babacar Niang la ñuy jàpp, parce que bakkanu Doudou Fall intéressé wu leen, ndax xam nañ kan mooy lu coupable muy Bamba Fall. Mais am nañ mer bu ñu yàgg guuxal waa suma assistance, rawatina seen directeur général muy docteur Babacar Niang. Bi ci njëkk mooy prise de position yi mu yàgg jël, surtout jamonoy Covid 19 bi, te mosuñu woon am occasion ngir noppiloo ko.
Ça ne les regarde pas.
Doomu ministre yi ñoom ñooy dem di jëndi ay masques, docteur, c'est ça que vous voulez dire? Di jënd ay équipement pour ñëw jaayaat ko.
Bien sûr. Wala est-ce que duñ ko jënd sax? Dotation bi ñu war a jox Sénégal, am na fu ñu koy jaaral, jël ko di ko jaayaat ci dëkk bi. Te kooku ça date pas d'aujourd'hui.
Et l'État ne fait rien.
De Adrien Diop bi gaañu, nekkoon le premier professeur de médecine, son fils, on a été ensemble. Mais nee na ma guddi 2 heures du matin la camion di garé bunt seen buntu kër, papa ji jóg signé papier bi, oto bi dem, oto bi di jubal hôpital, dem na feneen fu muy dem. Moom on est le deuxième Laboratoire de xawma cobaye du monde entier. Amul médecine bu médicament bu ñuy génne bu bees te andiwuñ ko en Afrique, testé ko d'abord avec les Africains. Kooku moom c'est monnaie courante.
Kon vaccin bi jaarul yoon.
Professeurs yi dañ ciy lekk ay xaalis bu dul jeex la. Kooku même avant le Covid.
Kon vaccin bi jaarul yoon.
La preuve, est-ce que vaccin la sax? Xam nga tur bi dafa mujjee changé.
Ah bon?
Dañ ne la un produit thérapeutique à l'essai.
Noonu lañ ko mujjee tuddee.
Scientifiquement, tous les médecins appellent un produit thérapeutique à l'essai. Dañ ko doon essayé parce que bu nekkoon vaccin vrai, duñu la vacciner six fois.
C'est vrai, ay deuxième dose, troisième.
Feebar dem nañ Deuxième dose, troisième dose, quatrième dose.
Donc lii dafa am solo ci ñu koy fàttali. Docteur Babacar Niang dafa yàgg nekk cible gouvernement bi, dañ ko yàgg dencal mer parce que c'est l'un des rares médecins yi nga xam ni bokkuñ ci ay complot wu état di lor seen askan. Te itam lépp luy njuuj njaaj ak càcc gi nguuru Macky Sall doon def jamonoy Covid 19, moo xam ci vaccin yeeg niñ doon lubalee xaalis bi, moo ko njëkk a wax. Donc c'est un anti-système boo xam ni bokkul ci jubadi ak caay-caay gi am ci secteuru santé bi, comme ni ko ñu bari ci ay docteur tappalekat di defee. Moo tax ce n'est pas pour rien, du nen lu tax bi Ousmane Sonko sentiré jagadi ci yaramam, mu bàyyi fi bërëbu fajukaay yépp, dem tànn suma assistance bu docteur Babacar Niang, parce que wóor na ko ni foofu kenn du ko fa jekkali, kenn du ko fa piqûre lu koy faagagal mbaa leneen lu koy gaañ. Maanaam dafa nekkoon en sécurité foofu noonu, parce que kii moom hôpital bi dëggu na, jub na ci wàllu liggéeyam, te kenn mënu kaa corrompre pour defloo ko lu ñaaw jëme ci doomi aadama. Léegi nag lii moo metti Macky Sall, maanaam lu tax Ousmane Sonko nekk foo xam ne duñu mën a jot ci moom pour jekkali ko. Lii moo doon dagg xol bi. Ba tax na depuis jour bi Ousmane Sonko duggee suma assistance la ñu commencé convoqué waa hôpital bi, di leen laaj lan moo tax Ousmane Sonko di fajoo seeni bërëb.
Wax ni stratégie terreur boobu nag andi nañ ko ba hôpital bi ma nekk tey, ndax ci suba ba léegi convoqué nañ waa hôpital bi police, di leen laaj question yoo xam ne kenn xamul naka lañ ko mënee laajte nitu hôpital. Pourquoi Ousmane Sonko nekk seen hôpital, lan la fay def, ak wax yoo xam ne kenn xamul lu mu doon. Mu mel ni léegi crime la Ousmane Sonko tawat am hôpital bu mu dem ñu faj ko comme tous les Sénégalais.
Donc fii la Macky Sall toll ci coxorte ak mbon. Dem na ba jàpp ni wute gis-gis ak yoon ci wàllum politique daa war a yegg ba ci jëlantey bakkan, dem ba yéene sa morom dee. Li ñu jublu nag ci lii ñu teg waa suma assistance, rawatina seen jiit, ñaar dong la. Bi ci njëkk mooy profiter ci situation bii pour régler seeni compte ak borom hôpital bi, maanaam fajaale mer biñ ko yàgg mere ci mbóot yu bari yim daan sulli, daan feeñal tàppale gi état bi nekkee jëm ci wàllu wér-gu-yaramu sénégalais yi. Ñaareel bi mooy surtout ci kaw Ousmane Sonko, jaar ci dossier waa suma assistance ngir tiital wala bokk artu bépp clinique privée wala hôpital bu fas yéene ti dalal Ousmane Sonko. Maanaam objectifu Macky Sall mooy bu Ousmane Sonko mën a fajooti ci réew mi. Li mu jublu nag ci loolu mooy benn, wér-gi-yaramam di gën a jéggi dayo, ndax benn structure sanitaire, rawatina privé yi, dootuñ ko ñemee jël pour bañ am ay problème. Ñaareel bi mooy bu Ousmane Sonko demee ba sonn, obligé dem faju bitim réew, te lii rek la Macky Sall yàkkamti. Loolu rek la ñu bëgg a dégg pour gaaw delloo ko passeport am, diggante bi ñu def seeni pexe ngir dootul mën a dugg di ci réew mi comme ni ñu def Karim Wade. Moo tax benn ci décision yi Ousmane Sonko mës a jël ci carrière politique am, d'ailleurs kàddoom yooyu la ñu jeexalee vidéo bi, mooy lànk ne waxtu yi ñu tollu dew ma bitim réew, fii laay toog. Di leen di daj incha Allah beneen yoon ci beneen jàngat. Jaa ngeen jëf.
Sénégalais yu bëri tuddoon mbirum évacuation sanitaire, mooy nañ ma génne réew mi pour ma dem xooli sama yaram bitim réew. Ñeewantu moo tax ñu wax ko, humanisme moo tax ñu wax ko, ñu leen di gërëm. Waaye ñu ngi sant Yàlla, ndax nee naa ñun dañoo mës a wóolu ci bépp fànn ñi nga xam ne ñoom la ci seen xam-xam màcc te ñu nekk ci biir réew mi. Moo tax fii la ñu mës a fajoo ci lépp lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram. Ñooñu liggéey bi ñuy def ñu ngi koy def, ñu ngay xaar ba dajale lépp ci résultat yi. Bu dee ñoom jàpp nañ ni laaj na loolu, dinañ ko xool, waaye tembe fi ñu toll nii loolu du farata ci ñun.
Dégg nañ sax ñi féete ci nguur gi naan ay waxu évacuation sanitaire, ba naan ay expertise ak contre expertise. Amaana ñoom évacuation sanitaire lu leen di arrangé la. Man de ci sama jëmm bopp sàkkuma ko, doxuma ko, te bu ñu fàtte mukk ni saa su jëmm jaaxalee nguur ba xamul nu muy def ak moom, day fexe ba génne ko ci réew ma. Moo tax noonu la ñu génne woon yonent yi ci seeni dëkk, noonu la ñu génne woon mag ñu baax ñi doon résister yépp ci seeni dëkk. Fu nguur musa jaaxle ba xamul nu muy def ak nit rek, day fexe ba mu génn dëkk bi. Te ñaare boo xasee ba génn dëkk bi, mën nañu jafeel dellusi bi ci biir réew mi. Moo tax ñun duñu génn réew mi. Combat bi fii la, ñu bokk kook ñiy xeex ñépp,